أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xàq te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu njéggal, te képp ku mu jéggal nga amul njéggal, ñu di ko ñaan mu jéggal ñu suñu mboolem bàkkaar yi, waaye di ko ñaan mu dëppale ñoo tawfeexam ji nga xam ni képp ku mu ko mës a dëppaleel rek say mbir jum na. Ñu di ko ñaan mu dëppale ñoo tawfeexam jooju. Tey nag xam naa dañoo dikkoon comme nañ ko daan dikkee ak yéen rek ci naafila yi, muy naafila yi nga xam ni sunu borom dañ ko tawfeexale, nga xam ni képp ku ko naafila rek am na yum ci dige yoo xam ne yu am yoo xam ni yu amal njariñ ab jullit la. Xam naa dañuy jàll ci ñuy dikk ci naafila gi rek ba noppi door a jàll ci yooyu. Naafila gi nag juróom benn rakka la. Rakka bu ci nekk ngay jàng fatiha benn yoon, boo noppee nga teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wi jeex juróom-ñaar yoon. Boo noppee nga teg ci lixlaas juróom-ñaar yoon. Juróom benn rakka lay doon nag. Rakka bu ci nekk xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaar yoon ak lixlaas juróom-ñaar yoon. Njëkk lool nag da ngay tari fatiha. Naafila gi nag daa nekk naafila goo xam ni dafa doon naafila gu am njariñ, ndax wax na ni naafila gi ku ko naafila, bépp laaya boo jàng ci biir naafila gi, aaya boo jàng, sunu boroom dana la ci bindal aw yiw yu bari. Benn aaya boo ko jàngee ba ne alhamdulillahi rabbil alamin, sunu boroom bindal na la yiw yu bari ba keroog naafila gi jeex. Te naafila gi ki nga xam ne maanaam naafila na ko, dana mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar. Ki naafila naafila gi danañ ko atte atte ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan suñu borom, sunu borom dana ko ko may. Moo xam lu mu mënti doon, lu mu ñaan suñu borom dana ko ko may. Te kooku des na ko bindal tiyaaba ju toll ni limu bis yi nga xam ni ñooy jàll ci àdduna, bis yi nga xam ni jot naa jàll ci àdduna, limu bis yooyu noonu ak lim yi nga xam ni war naa ñëw ci kanam, sunu borom dana ko bindal limu bis yooyu noonu ci ay tiyaaba. Te kooku noonu bépp xaraf bu mu jàng ci naafila gi, sunu borom dana ko, benn xaraf bu mu jàng ci naafila gi, sunu borom dana ko tabaxal ak kër ci aljana. Kon naafila gàngoog nekk na naafila goo xam ne nag naafila gu am njariñ la. Di ñaan sunu borom buñ ko naafila mu nangul ñu ko, te li mu ci dige mu defal ñu ko. Di ko ñaan mu nangul ñu sunu koor di jot a jàll ak li nga xam ne dikkagul ñu yegg ca incha allah, def ko ni mu ko diglee te mooy ni mu ko bëggee. Buñ ko defee noonu mu nangul ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.